Mu amal affiche bu doy waar. Mu nekk affiche boo xam ni affiche derby la. Mu nekk affiche boo xam ni combat jànq la. Mu nekk affiche boo xam ni ñaari jàmbaare koy bëre. Balla Gaye 2 da daan wax naan xaalisu lamb lañ ma ngénte. Boy Niang 2 ni ko maay doomu dégol. Balla Gaye 2 ni ko man la ñu tuddee Balla Gaye 1. Boy Niang 2 ni ko man la ñu tuddee ba Boy Niang 1. Comme ñoom ñaar ñii ay lambaloog lañu, waaye ay borom jom lañu. Tey joma leen boole. Ñu bàyyi nag le lion de Guédiawaye, Balla Gaye, mu nuyoo ak askanu Sénégal, ndax ñëpp ngi lay seetaan. Balla, bismillah, kaddu gaa ngi noonu.
Jërëjëf. Maa ngi lay siyaare Bu baax, Sall Bigué.
Aca Balla.
Maa ngi nuyu ñëpp. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sant suma ñaari waajur, di sant suma sëriñ, Sëriñ Basiru Baara, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokki leeram te taaf ci barkeem. Di nuyu suma xarit, suma lépp, sëñ Aziz bu sëñ Baara, di sant waa kër sëñ Baara yëpp yëpp, rawatina nag di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér. Njabootu waa kër sëñ ma Alaaji Malick Bu Kunta Njaasaan, maam Limaamu Laay, njabootu Cheikh na Cheikh Sadibou, ñëpp ñu yàgg fi loolu, Laayeen Xaadar. Maa ngi nuyu Gaston Production bu baax a baax, di nuyu mbër yi nga xamante ne teew naa fi, di nuyu suma adversaire Boy Niang, di nuyu Sokh, di nuyu Franc, di nuyu Reug Reug, di nuyu Forza Marley Sakes, di nuyu Makan bu baax a baax, maa ngi lay ziar ak waa Distingo bu baax a baax, rawatina ay supporters yi nga xamante ne ñoo nañ fi, yu Boy Niang yi ak yu Balla Gaye yi ak yu Marley yi ak képp ku fi teew. Di nuyu aussi tamit service d'ordre bi nga xamante ne ñoo ngi ci liggéey bi soo ba léegi. Di nuyu suñu waa dëkk, waa Casamance, bàyyiwuma fenn, waa Sédhiou, waa Malfara, waa Bignona, waa Kapaw. Di nuyu Géejawaay gi ma dëkk, di nuyu diaspora bi, di nuyu Chinois yi, di nuyu suma mag Lirou Diane, di nuyu waa école de lutte Balla Gaye bu baax a baax a baax, di nuyu suma kilifa, suma xarit, suma mag Abdoul Aziz Ala Ndiaye. Maa ngi koy siyaar, du ko ñaanal Yàlla li mu def Tiwaawan, àdduna teg nañ seen bët, yàlla na Yàlla guddal fanam ak wéram. Di nuyu ma sata, di nuyu Baye Ali, Baye ma jigéen, di suma xarit, suma doomu ndey Babacar Ndiak, Kor Ndiak, Cheikh Mbacke, Omar Gueye, Baara Gueye, bàyyuma kenn, Andaw Andaw maa ngi koy nuyu, Pape Mama Fall maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu suma père, père Diaw bu baax a baax, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi jàppale Balla Gaye numéro 2.
Sondel bi Kan moo ko moom?
Mbaye Diop, Talla Meng, Modou Fall, Simon, Omar, maa ngi leen di nuyu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Est-ce que Boy Niang moomu ko?
Di nuyu Ahmed Naar, suma xarit, di leen siyaar bu baax a baax, jox jërëjëf.
Jërëjëf Balla Gaye 2. Boy Niang, yow it ñu bàyyi la nga nuyoo ak askan wi, wax naka ngay waajale bis boobu di 1er janvier. Gaston Production tëgg ko, sa diggante ak Balla Gaye 2 ak li nga xam ne tey jii moom ngay dénk say supporters ak bis bi naka nga koy waaje ginnaaw boo nuyoo ba pare, Boy Niang.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi sant
Waaye déglu leen Balla Gaye li mu leen wax. Balla Gaye nee na ngeen may ko mu wax.
Maa ngi sant Yàlla, julli Yonent bi, sant sumay ñaari waajur, di nuyu waa CNG ñi nga xam ne ñooy tutelle bi, ñoom ñooy kilifa sport fi ñu toog nii. Maa ngi nuyu, di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay. Di nuyu sama mbokku mbër yi fi toog yëpp, les grands champions, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu Makan, di nuyu sama papa Gaston, moom mooy sama père, waaye man Makan mooy sama gain, wax naa ko ko. Maa ngi nuyu waa Pikine, maa ngi nuyu Capacoli national, international, di nuyu Pikine fi ma dëkk, di nuyu képp koo xam ne sama fans nga, foo mën a nekk Sénégal, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, ñu nekk Sénégal ak ñu nekk ci diaspora bi yëpp. Di nuyu sama dëkk, muy sama cosaan, muy waa Sambe. Maa ngi nuyu tund Sambe bi yëpp, di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay. Di nuyu waa kër maam Cheikh na Cheikh Sadou Abi. Maa ngi nuyu waa kër maam Cheikh Sadou Abi, man foofu laa bokk. Di nuyu waa kër Cheikh na Wuldu maam yëpp. Di nuyu sama waa kër maam Cheikh Idim Duma Seck. Di nuyu sama mbokk géwél yëpp, di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay. Di nuyu adversaire bi may bëree, di ko jox cëram ak wàccuwaayam. Di wax ni rek sport dafa rafet, ñu ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay.
Lépp dafa war a rafet. Guédiawaye ak Pikine sore wuñu. Waaw, yéen supporters yi ci kaw da ngeen a war a rafetal, def jàmm, kafre fu waru sedd. Déglu ma ñëw.
Tàccu leen loolu waaye, tàccu leen loolu.
Déglu ma ñëw, déglu ma ñëw, déglu ma ñëw.
Tubarkalla.
Fu waru sedd, fu war a tàng jër, fu war a saf-saf mooy maag waa ji. Ñaan ma ko dara te bu ma may dara, mais yéen bëgg naa ngeen nekk ci jàmm, ngeen kaf, ngeen foo, ngeen ree, incha Allah.
Balla Gaye, Boy Niang 2 nee na ñaanu la dara, bu ko may dara, loo koy tontu?
Waaw, balaa ma wax loolu, maa ngi nuyu waa CNG, di nuyu Bira. Wax dëgg Yàlla, essence bi rafet na parce que gis nañu liggéey bu baax bu rafet bu ñuy def. Comme maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Waaw, làmb moom comme signature lañ nekk, man xaw ma sax maye bay ñaan, du ma ñaan, du ma maye, li ma moom laay jël rek point.
Ñaanoo maye woo, li nga moom ngay jël. Balla, lan moo tax nga jël Boy Niang?
Làmb rek.
Làmb moo leen boole.
Làmb moo tax ma jël ko.
Mais ci naka la leen boole?
Làmb.
Doo bëgg nga décortiquer ma.
Non, amul ma lay décortiquer, làmb rek moo ñu boole.
Ci la doo ko décortiquer.
Non, làmb rek moo ñu boole.
Da ngay xaar ba bis ba.
Làmb rek.
Boy Niang.
Sala.
Non, dama bëgg a relance question Boy Niang.
Boy Niang mii.
Waaw.
Dafa am stratégie bu doy waar bu mu def. Dafa nekk ci làmb di bëree, di bëree, di bëree, di bëree bu mu yàgg, mu jël bëtam bi teg ko ci Balla Gaye 2, sonal Balla Gaye trop. Fu Balla Gaye génn mu ne ko kaay ma bëre ak yow. Fu Balla Gaye génn mu ne ko kaay ma bëre ak yow. Balla ne ko du maag yow, sama rak Sa Thiès, demal ci moom, boo paree nga dikkaat. Boy Niang daal di jël Sa Thiès. Ñenn ñi sax dañ ne Boy Niang musul soxla Balla Gaye, mais Sa Thiès la soxla woon, mais dafa largué woon. Mu jël Sa Thiès dugg fa for doom. Nga duggaat, lu tax nga duggaat?
Loolu tontu bi dafa neex ba pare, question bi dafa neex, question bi nga posé question bu neex la. Xam nga Géejawaay dama fa dugg def aliment de démarrage. Xam nga aliment de démarrage?
Mooy?
Mooy boo jëndee poussin bu ndaw, aliment de démarrage bi nga ñu ko jox. Loolu laa def Géejawaay, def aliment de démarrage, daan fa ay mbiis, ay école, ñëw ci aliment de croissant bi, mooy ki nga tudd noonu, muy gaan bee toog ak guy geeg ñeneen ñeneen. Mais Yàlla dafa def ni moom mii mooy sama aliment de finition te mënu ci dara, incha Allahu rabbi. Bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Bu xeexee nga duma ko, bu bëree Balla Gaye 2, yàgg ngaa dégg kàddu googu ci mbër.
bëree ma daan ko, incha Allahu rabbi.
Boy Niang, mën nañu yaay magam, yaa ko jiitu ci làmb, mais question bi Cheikh Sarr posé ko dafa am solo. Dafa dugg Géejawaay daan fa ay mbër, mais bi mu leen daan bëtam yëpp ci yow la ko teg. Mu topp la dina dëkk, dina dëkk, nga ne ko jële sama rakk, mu jël sa rakk daan ko. Moo tax sax man lan moo leen boole? Mais question bi question la boo xam dafay ñëwaat. Balla Gaye 2, Boy Niang, kàddu yi mu wax, nee na bëtam yëpp ci yow la ko tegoon te daan na rek moo nekk ci moom. Nee na doo bëre, doo xeex, doo dóor, mooy bëre, mooy neexal, li fa neex, li fa neex moo koy def.
Waaw, mais yow xam nga buñ doon nettali palmarès fii la ñuy fanaan. Li ma def Pikine bëri na, fàtte naa ko, yàgg na. Li ma def Pikine bëri na, fàtte naa ko, yàgg na. Lam moo ñu boole, dina xam ne lam moo ñu boole, amul problème.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Mu mel ni Cheikh. Cheikh.
Ah.
Cheikh.
Alaaji Sala.
Damay ñëw ci Boy Niang. Boy Niang, laaju askan wi, question askan wi laa indi. Gars yi, gars yi, ma ñëw, ma ñëw, gars yi, ma ñëw, ma ñëw, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Jërëjëf. Boy Niang, laaju askan wi may ñëw, dañ ma koy yóbbante. Dañu ma Boy Niang da nga bëree say morom, bëree nga sax ak ñoo xam ne ñoo la mag, mais bi ñu gisee nga dugg ci ñaari luur da nga am problème. Bi nga duggee ci Tapha Tine da nga am problème, bi nga duggee ci Lac 2 da nga am problème, te Balla Gaye de ci luur yi la bokk. Ndax jàngat boobu yaa ngi koy def, yaa ngi koy def ci sa biir combat?
Xam nga lan mooy sportif de haut niveau? Xam nga mooy lan? Mooy boo defee échéance nga échec ci, nga jàng ji, di tiré ci ay leçons. Moom bu ma ñëwee maa ngi moom ba abi soufflé, dina xam ne man yi ma passé tiré naa ci ay leçons, incha Allahu rabbi.
Balla Gaye 2, combat bu mu daan dem daraan maye heure.
Boy Niang 2, ñaata minute nga koy may wala ñaata seconde?
Non, moom mooy xale, moom mooy may minute.
Cheikh Sarr, Cheikh Sarr.
Waaw, Boy Niang.
Incha Allahu rabi, kii du ma may temps, man maa koy may temps.
Mais Malick.
Du la may temps, yaa koy may temps.
Maa koy may temps.
Ñaata temps ngay may Balla Gaye?
Une minute laa koy may.
Une minute.
Bu ñëwul, fu mu nekk ma fekk ko fa, maa ko wax, incha Allah, Sénégal yëpp dégg.
El Hadj Malick Thiandoum.
Non.
El Hadj, dégg nga ñaari mbër yi leen waxante.
Non, man damaa waaru.
Ayca.
Li ma waar mooy Boy Niang mii dafa sóobu ci mbojjum Balla Gaye lool. Li ma waar mooy Boy Niang mii dafa ñeme Balla Gaye lool. La Balla Gaye daan wax, moom la ñëw wax ko ni ko une minute laa la may. Balla yaa daan maye minute. Boy Niang ni la boo bëree ma daan la, boo xeexee ma duma la, lu la mbër mus ta wax. Tey nga ñëw ni tekk tekkaaral mel ni mburu mu ñu gaj fal. Balla, lan la? Lu xew?
Dara xewul, jàmm rek, làmb la rek.
Non, man li ma gis, li ma jàngate.
Lii du làmb, mbapat la.
Pourquoi mu nekk mbapat?
Parce que mbapat la rek.
Da nga xeeb ki ngay bëreel wala lan?
Non, je le respecte beaucoup. Du ma xeeb doomu aadama, wax ma sa adversaire.
Mbapat bu arbitre ne për kurpañ yi dal, nga ni mbapat la.
Non, man tam mbapat laa ko jàppee vraiment.
Lu tax nga jàppee ko mbapat?
Non, garaawul.
Ñaa.
Lamine, Lamine.
Sa waay dafa mel ni daf lay minimiser.
Lamine ak Babacar.
Lu xew?
Babacar Kaay. Babacar.
Moom bu may minimiser.
Ah.
Père Sala.
Waaw.
Déglu ma ñëw.
Waaw.
Ñëwal.
Moom bu fekkee daf may minimiser, xam naa kon dafa waxtaanul waxtaanu biir rek ak rakam jee toog. Bu waxtaanul waxtaanu biir rek ak rakam bee toog, kon du ma minimiser, parce que foofu laa jaaroon ak rakam. Mais incha Allah moom, le 1er janvier dina xam ne am na adversaire.
1er janvier, une minute.
Incha Allah moom laa ko may. Bu ñëwul maa ci koom.
Mais mais Malick, Dañoo am Ayca, ayca.
Damaa dégg, déglu ma ñëw, déglu ma ñëw. Damaa dégg sama papa wax. Sama papa dafa génn wax ne moom incha Allah 5 minutes boo ñaar daan ko. Ma dégg moom interview mu wax ci loolu ne papa moo wax 5 minutes, kon maa ngi koy xaar. May wax ni sama papa dafa xër rek, waaye li mu la may sax daa bari, 5 minutes daa bari. Man boo ñaa maa la wax, yow Balla Gaye, ba bi soufflé foo nekk ma fekk la fa, incha Allah rabbi. Boo bëree dama lay daan, maa la dàq bëre, dama lay laal, dama lay laal.
Déet, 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 déet,
Dama lay laal.
Ça suffit, eh.
Déet, déet.
Déedéet.
Déet, déet.
Bu leen laalante.
Déet, déet, déet.
Mais Balla.
Dama koy duma, dama koy daan.
Jërëjëf.
Maa ko bu doole fuuf.
Malick.
Balla, xanaa dañ la ji ba koog wax ji. Lu mu demee ni Balla signature musoo mel nii.
Malick. Malick. Malick.
Waaw.
Comme léegi Balla tontuwuma, tontuwu la, tontuwu Cheikh Sarr, nañ ko bàyyi ak Lamine ak Babacar. ak ki nga xam ni moom mooy Fadam 2, ndax dina leen wuyu.
Ah, xëy na dinañ ko wax loo.
Ñëwal rek, ñun ñëpp a déggoo, nga naan ay ñoom ñaar déggoo nañ, mu naan ñoom ñaar déggoo nañ. Maa ngi nuyu ñëpp. Question bi ma am nag pour Boy Niang la, ñaari question. Dama koo fekk buntu këram di ko jël, mu ne ma seetaan naa sa interview yu bari ngay jële ay mbër. Moo ngi ñëw de pourtant.
Booy, da ngay wax ci kaw nag.
Ma ni question bi pour Boy Niang la, ñaari question. Dama ko fekk buntu këram, mu ne ma seetaan naa sa interview yu bari, mbër boo jëli mu ne la Balla Gaye 2 mooy suñu idole, moo ñu dàq bëre, te sama buntu kër bii doo ko fi déggee, te bis bu ma jàkkaarloo ak moom dina ñam xale bu saf sap. Loolu dama bëgg nag devant tout le monde tey nga waxaat ko ci kanamu Balla Gaye numéro 2.
Mais loolu moo am, loolu moo am. Man nawu ma ko ci bëre, barewu ma ko ci bëre, parce que dàqumaa bëre, dàqumaa xeex. Ñi ma xam.
Waaw.
Topp ma, juddulu ma ba mbapat ba léegi.
Waaw.
Waa Pikine xam na ni kii dàqumaa bëre, dàqumaa xeex. Lu leer laa lay wax.
Te bu la ñamee ñam xale bu saf sap.
Loolu waxatuñ ko moom, loolu du wax, jëf la.
Beneen question bi dañ ne da koy may mu jàpp ba doyal ngemb. Xam nga Balla Gaye ñëpp dañ ne bu jàppee lamb ji, bu jàppee ci ngemb lamb ji jeex. Boy Niang nee na da koy may mu jàpp ba doyal, ndax da nga koy confirmer waat fii?
Waaw, loolu mooy mbër boo xam ne dafa limité, mbër boo xam ne bu jàpp du bëre. Man damay bëree loxo, damay bëree tànk. Dama ne mbër boo xamante ni bu limité mooy mbër boo xam ne boo jàpp doo bëre. Man damay bëree loxo, damay bëree tànk, te moom dina xam loolu. Jàpp nag su bëggee comme sax lamb bu bëree Gris Bordeaux ba pare, dama ne sax lamb bu bëree Gris Bordeaux ba pare da koy kaas naan ngeem bu ngeem baaxul, am bu fu ma jàpp. Ma ne ko man Boy Niang naa ngeem ngeem boo xam ne foo yóotu jàpp, man maa ko wax.
Waa mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi nuyu ñëpp rek, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu Père Gaston ak waa Gaston Production yëpp. Balla, Balla, maanaam làmb, yaakaar naa ne ki ngay bëreel, seetlu bi ñëpp def mooy depuis lors da nga mel ni xawma lan la quoi, da nga koy minimiser wala da nga koy wan ne ko da nga ko dàq bëre wala lan la ba tax nangu woo sori ci ay affaire am, wala daa am looy crainte ci moom. Te moom dégg nga léegi li mu wax, moom na la pare na pour bàyyi la nga jàpp ngembam, parce que yow boo jàppul ngemb doo bëre, mënoo bëre sans loxo, sans ngemb. Boy Niang mii nga jàkkaarlool, nga gis ko tey, lan moo tax nga tekkaaral ci ay mbiram? Lan la? Loolu laa lay njëkk a laaj quoi.
Waaw, jàmm ak salaam rek, jàmm ak salaam.
Allo, allo.
Balla, jàmm ak salaam kay moom la ñuy wax, mais dama gisoon, waa dama gisoon sa combat, say làmb, maanaam say signature contrat la fois passée ak Gris Bordeaux. Kere da nga wax ak moom ak fugg, attaqué ko, ne ko ñime woo ma. Mas nga wax nga fi mbër tamit ne ko yaama yàpp, mais say supporters yabu ma la, yabuñu ma. Boy Niang mi gis naa mu jóg ñëw sëkkatal ay yoon tey. Boy Niang, lan la la ñimee kot?
Man li ma wax sama supporter dafa leer. Li des suma carrière, mbër dootuma yëpp, te samay supporter yebu ma leen. Li ma wax rek laay confirmer. Loolu rek doy na wax.
Bokk incha Allah.
Boy Niang ci mbër yooyu la bokk, mbër yi la dootul yab.
Man du ma ci bokk incha Allah rabi, du ma ci bokk.
Dégg nga ko ne du ci bokk.
Non, man est-ce que moom sax du ci njëkk?
Ah.
Est-ce que moom du ci njëkk?
Du ci njëkk, maanaam ci ñi la dul yab moo ciy njëkk.
Li ma wax dafa leer de.
Ah.
Li ma wax sama supporter laa lay waxaat.
Waaw.
Yebu ma sama supporter yi.
Yaboo leen.
Déedéet, te du ma leen mës a yeb. Waaw, te mbër dootuma yeb.
Aha, Boy Niang, dégg nga li mu wax, nee na ñi ko dul yab yaa ciy njëkk.
Man du ma ci bokk parce que man dama ko xam bu baax.
Foo teg ne doo ci bokk?
Aha, adversaire bi.
Waaw.
Dama ko xam bu baax a baax.
Foo ko xamee?
Dama ko yàgg a topp.
Waaw.
Yaa koo xool. Yaa koo gis. Man visionnaire laa ci làmb. Mbër bu ci nekk boo ñëwee toog ma wax la ci moom A ba Z, damay xool ñëpp, mais moom dama koo xam. Kii ba muy commencé ci làmb, ñun Pikine fa la dalal baax, fa la doon ñëw, ñu ñoo ko doon yokk fit. Ñun waa kin bii ñoo ko doon yokk fit kii.
Jërëjëf.
Dañ doon toog buntu kër Ablaye Diop président, moo xam na li may wax. Ñu nekk ay boy ndaw, jour boobu bu ñu dem entraînement dañuy may 100 francs wala 100. Mu romb ñu fa nekk champion, mu romb ñu fa nekk champion bu sotti. Ñu nekk ay boy ndaw di ñaan 10 dërëm ak 100 francs yu ñu jëndee cere. Président suñu grand moo xam na li ma koy wax. Mu ñëw seet si ñoom si ndaw, ñu nekk ay boy ndaw. Bu ñu romban foofu, maanaam ñu nekk ay mbër yu ndaw loo xam ne tax duñ sax ndaw loolu, dañuy ñëw rek romb ñu dem. Boobu suñu bët mu ngi ci moom boobu ba léegi. Waaw, xam nga Yàlla nag suñu borom mooy def. Combat bi bëri woon na jàdd jàdd fu nekk, moom moom fa jaaroo fu nekk, moom moom fa jaaroo, te fu ma jaar mu dugal fa loxoom. Combat yi ma jaar yëpp, ba mu waree bëre ak moom yàgg na, moo ma jaaroo fi ma jaar nii yëpp, te fu ma jaar mu dugal fa loxoom, dugg ci combat bi. Waaye Yàlla suñu borom sotti na tey man ak moom ñu jàkkaarloo, dara doxu suñu diggante. Bu dëggalee boppam, mu dëggal sama bopp. Ku dee ñu sul la ci stade bi, ku mën sa morom duma, incha Allah.
Salaamaaleykum réew mi yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm. Maa ngi leen di ndokkeel ci weeru gàmmu gi yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaan li ñuy ñaan Tiwaawan, Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Seydina Muhammad. Gars yi, déglu leen li may laaj ñoom ñaar, ku nekk benn question laa lay laaj. Gars yi, damay laaj Balla Gaye numéro 2, benn question laa koy laaj. Balla Gaye numéro 2, bëreeg Boy Niang, nga jóge ci Gris Bordeaux nekkoon super lourd, bëreeg Boy Niang nga mobile, wàññi poids, wàññi sa yaram lu tolloog 25 kilos ba 30 kilos. Lan moo waral nga wàññi poids bi? Da ngaa préparé pour Boy Niang nga wureeg moom ci wàllu bëre, wala lan la ñuy xaar? Lu tax nga wàññi poids? Lu waral loolu?
Jërëjëf Fadam. Balaa maa wax ci question bi, damay wax tontu Boy Niang ci wax bi mu wax kani buy bëree damay dugal sama loxo ci ay combat am. Man ma jot boobu bëri naa ba fi ma toll, xaw ma loolu. Man soxoruma, iñaanuma, aw ma temps sax. Barki Serigne Saliou Mbacké, du ma nit ku bon, du ma nit ku sawaas ba ngay bëre mooy dugal sa loxo ci combat. Yaa am jot boobu, am esprit boobu.
Parce que dama ko gis moo tax.
Non, aw ma sa jot.
Dama ko gis moo tax.
Ba may bëre bëre woo 25 ans la am nekk roi des arènes. Am nga 30 ans wala 32 ans.
Mais yow loo fi daan Loo fi daan rek daanu nga ko.
Non, même tuuti rek. Ngay wax ma déglu.
Loo fi daan daanu nga ko. Yaa ngi ci 5 défaites, loo fi daan rek daanu nga ko. 5 défaites, loo fi daan daanu nga ko. Loo fi daan daanu nga ko. May ñuy jàmm.
Waa léegi nañ ko may mu tontu ci question bi. Lan moo tax Balla Gaye numéro 2 di bëreeg Boy Niang wàññi poids lu tolloog 25 kilos ba 30 kilos?
Lu waral loolu?
Lamb la rek, lamb la rek, lamb la rek.
Doo ci tontu, garaawul, amul problème. Waaw, mais Boy Niang laa laaj benn question rek. Gars yi, ngeen bàyyi xel li ma koy laaj. Boy Niang, da ngay bëreeg Balla Gaye numéro 2, te combat bi dafa am plan A, am plan B. Plan A bi mooy Balla Gaye ñëw sa kaw. Plan B bi mooy Balla Gaye réservé wu. Bu fekkee Balla Gaye daa ñëw def li ñu ko xamante woon ci lam, mooy mu réservé wu, téye boppam, lan la Boy Niang di indi ci wàllu technique ba mën a dugg ci garde Balla Gaye 2, ba àgg ci ngembam, ba àgg ci yaramam?
Fadam, maa ngi lay nuyu. Waaye question bi nga laaj ni, loolu sama yëf bopp la. Loolu sama yëf bopp la. Day ñëw ak day dem ak day toog ak loolu moom la concerné. Mais man li ma concerné sama yëf bopp la. Maa ngi ciy liggéey ak samay papa, maa ngi leen nuyu. Sama père Pala 200% Pikine bi, père Baba Diallo, maa ngi leen nuyu, Pape Sarr.
Jërëjëf.
200% Pikine bi, maa ngi nuyu ñëpp. Am na loo xam ne sama yëf bopp la. Maa ngi nuyu nag ñi nga xam ne dañ may jàppale. Mu mel ni sama papa Abdoulaye Timbo, maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko wax mu jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax. Ousmane Sy Asalam, maa ngi lay nuyu.
Aja Baye Balla, Baye Balla Pape Bouba, non, Pape Bouba, yow maa ngi lay nuyu.
bu baax a baax.
Yow moom tey dama du ma la jox kàddu. Baye Balla Mboup.
Du nuyu waa Ñoojoor, waa Mat Fafuka.
Jërëjëf Alaaji Ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu supporters yi.
ñëpp ñu may jàppale. Thierno Ndom Ba mi ngi koy nuyu.
Di leen wax mention spéciale supporters yi.
Maa ngi jégalu sax, mais Marley di suma frère, mënumaa wax te ñaanalu ma ko ndam. Yàlla na la suñ borom may ndam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Saa kees, yàlla na la Yàlla may ndam bu sedd guy, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Ñu ngi félicité supporters yi, di leen wax mention spéciale, ndax lamb bu neexee ba amateur yi bëgg ko di teew ci lamb grâce à supporters yi. Moo tax ñu ngi leen di félicité bu baax a baax a baax. Waaye Boy Niang numéro 2, benn question laa am pour yow. Yaa ngi bëre un très grand champion koo xamante ni carrière am ci lamb kenn dootu ko werante. Balla Gaye numéro 2, boo ko ñemewul doo ko daan. Balla Gaye numéro 2, bu arbitre sifflé nangoo ko affronté doo ko daan. Balla Gaye numéro 2, bu arbitre sifflé boo xeex ak moom doo, boo nangul xeex ak moom doo ko daan. Est-ce que pare nga pour affronter Balla Gaye numéro 2? Est-ce que pare nga pour xeex ak Balla Gaye numéro 2? Est-ce que pare nga pour bëre ak Balla Gaye numéro 2? Bi ci des
Ba
bi ci des mooy Balla Gaye numéro 2 moom moo ko moom. Xam nga xale bi ngay dajeel dafa dugg Géejawaay, am nu mu fa am fu mu jaar ak les 2, am fu mu jaar ak Pape Sène, am fu mu jaar ak Sa Kajoor, am fu mu jaar ak Sa Thiès. Est-ce que loolu du la déstabiliser ci combat bi nga war a bëri revanche yooyu yëpp?
Baye Balla, Baye Balla.
Waa xaaral gas, waa xaaral, kaay kaay kaay. Papis moom moo war a wax ci pay-per-view, moom la père Gaston bëgg mu wax ci pay-per-view. Mais léegi tontu leen ñaari question yi. Papis, nga wax ci pay-per-view bi naka lay demee.
Waaw Baye Balla, comme li ma wax sànq rek, Fadam nee na am na loo xam ne moom sama mbiru bopp la, sama stratégie de combat wala nan laay bëree wala nan laay indi, loolu sama yëf bopp la. Waaye maa ngi ñaanal doomu Pikine bii, suñu borom defal ko ndam, muy soq booy. Di nuyu ñaari champion yi, di leen jox seen cër ak seen yàquwaay bu baax a baax a baax. Di nuyu sama frère Ama Baldé ak mafia caw sa xir bi yëpp, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Suñu mag Ama Sène, ñu koy nuyu, di ko jox ci waaj waayam bu baax a baax. Kii lu koy daan dafa nekk si ñun, dañ ko xam bu baax a baax. Suñu mag fu mu ko jàpp du ko jaar na yoon, da koy jàpp di ko dóor ay 11 coups. Kii dañ ko xam.
Waaw, mais question ba la.
Li mu def Géejawaay, loolu du la déstabiliser?
Est-ce que yow xam nga li ma def Pikine ba pare?
Moom li mu def Géejawaay laa wax.
Non, man li ma def Pikine laa nga may laaj man ba pare.
Non, dama ne revanche nga ñëw pour jëlal waa Géejawaay.
Non, ban revanche? Awma revanche, c'est la première fois ñu daje.
Non, dafa bëreeg sa rak Sa Thiès daan.
Non, ça n'est rien, ça c'est pas la même chose. Lamb la ñuy bëre, man ak moom am nañ ko, man ak moom ñuy bëre. Yaa ngi réere mbir mosoo maa xam.
Dama laa xam bu baax a baax. Li nga doon def Pikine yëpp mënuñu koo wax, xam nañ la bu baax a baax.
Léegi nag kii dese na benn question, kii nga xam ne mooy Mamadou Diouf ITV. Mais balaa moo ñëw ci question Mamadou Diouf, dañuy wax espoir ki pay-per-view bi. Bal yëkkatil ma grand boub bi. Papis moom mooy wax ci pay-per-view bi, ñi nga xam ne dañu nekk ci diaspora bi, naka la ñuy mën a seetaane combat bi ci pay-per-view bi, Papis.
Waa, asalaamaaleykum. Jërëjëf tonton, ñu ngi leen di nuyu, di ziar ñëpp, di remercier encore une fois tonton Gaston ak Makan si liggéey bii ñuy liggéey. Juste Combat bi, incha Allah rabbi, ñu ngi ñaan Yàlla ñu dem si bu baax le 1er janvier. Ñu ngi wax ñëpp nekk vu que 1xBet moo ko maye Sénégal, donc de ce fait pay-per-view bi pour ku nekk diaspora rek la. Ñuy wax ne tamit jot nañu ubbi vente yi. Képp koo xam ne bëgg na jënd, incha Allah rabbi, am na pré-vente, am na jour J. Mais nag pré-vente bi dafay dem ba le 25 décembre. Xam naa ne dinañ wax ne prix bi dafa bëri, mais yaakaar naa combat moo toll noonu. Kon de ce fait képp koo xam ne bëgg na ko jënd, combat bi ñu ngi koy jaayee à 11,99 euros.